Am di jàmm yi, damay sàkku ci yéen képp koo xam ne mën ngaa def naafila gi mooy wax ci ñetti fan yi, maanaam tey ci samedi ji ak dimaas ak altine, nga yéene ko ci Sëñ Xaadim Mbàkke mu Sëñ Moodu Buso Jeng, nga yéene ko ko muy benn faatiha, ñaari rakka lay doon nga naafila ko. Benn faatiha lay am, benn ayatul kursiyu, alhaakumu takaasur ak fukki lixlaas ak benn ci rakka bu ne, muy ñaari rakka nga sëlmal, yéene ko yool bi. Ku ko defal ku fi jóge ci ñetti fan yu njëkk yi, suñ boroom dina ko jéggal bàkkaaram yépp, ubbil ko, yaatalal ko bàmmeelam, leeralal ko ko, boole kook ay malaayka yoo xam ñoo koy bégal ba fi ak bis penc di taxaw. May sàkku ci yéen, yéen samay xarit, yéen samay am di jàmm, ma di leen ko ñaan, di leen ko dagaan lillaahi wa rasulihi. Ma bëgg ngeen defalal ma ko sama mbokk moomu fi bàyyi ko, ndax su ma moomoon àjjana tey balaa ak ruuxama dog mu dugg fa, waaye yaakaar naa leen ci lool. Ma di leen ko saraxu, di leen ko dagaan, bàyyiwuma kenn ku ko.